Gannaaw nuyoo ak sant Yàlla subhanahu wa taala, li nga xam ne collectif bi mu ngi koy sàkku, bi ci njëkk ci gouvernement bi la ko jëmale. Mu ne: awalan, nad'u alxukumata ila muaqabati almujrimina li wadici xaddin min hadihi altasarrufat almuhina wal axlaqiya allati tas'a ila taatil alquwa alxaya lil ummati alsenegaliya, wa inna dalika min lubbi awlawiyat alxukuma, kama annana nutalibu bi dusturin mulaimin maa qiyamina wa muctaqadatina addiniya. Boobu mooy premier li nga xam ne mouvement bi, mbooloo mi ñu ngi koy sàkku. Ñu ngi woo gouvernement wu Sénégal mu jël ay sanctions teg ko ci képp koo xam ne yaa ngi jëf-jëf yu ñaaw yi wala yaa ngi jëf-jëf yu mbon gi. Yooyu nag, bi ci gën a fës mooy doyadal bi ñu doyadal Alquranul Karim. Xale boobu dëgg kaamil bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Yooyu, il faut ñu wutal ko ay sanctions. Affaire ngóor jigéen gi, il faut ñu wutal ko ay sanctions. Beneen bi, kii nga xam ne dafa saaga mboolem imaamu Sénégal yi, saaga mboolem muqaddam yi, yu mel noonu, faaw ñu teg leen ay sanctions. Beneen bi, ñu ngi koy jëmale ci mboolem organisation yi. Ñu ne: ندين بشدة خمول المؤسسات وتواطؤها مع القوى الظلامية التي تروج أجنداتها الرامية إلى تفكيك المجتمع وزرع الفساد والهلاك داخله. Mboolem organisation yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, di liggéey ci réew mi, di indi, di dooleel lëndëm, di dooleel mbon gi, ñooñ, maanaam kuréel gi mu ngi condamné association yooyu, association góor jigéen yi, association franc-maçon yi, association yi nga xam ne dañu yor ay financement yu jógee bitim réew, yoo xam ne dara taxu leen jóg lu dul yàq société bi, yàq suñu jikko, yàq suñuy aada. Ñu ngi koy condamné bu baax. Beneen bi, ñu ngi koy jëmale ci, waaw, ثالثا wala رابعا، الصحافة. نذكر رجال الصحافة والقائمين عليها بواجبهم الوطني في الدفاع عن الأخلاق الحميدة وحماية المجتمع، وأن لا يمهدوا الطريق لهؤلاء الخبثاء الذين يهدفون تدمير الأسس والمرتكزات الأخلاقية للمجتمع السنغالي. Ñu ngi woo média bi mu jël ay matukaayam ci xool li nga xam ne mooy jàll ci ay programme am. Lépp loo xam ne day yàq suñu jikko wala lépp loo xam ne day yàq suñu aada, bu ñu participer ci yombalal ko ñi nga xam ne ay nit ñu bon lañu. Li xew yépp tey, li ko indi du dara lu dul média yu bon, média yoo xamante ne ni lu ci ëpp ci ñoom dañuy yàq. Fàttewuliku leen bu baax a baax a baax Goebbels li mu waxoon Hitler, daf na ko woon: أعطني إعلاما بلا وعي، إعلاما بلا ضمير، أعطيك شعبا بلا وعي. I'lam bila damir, li muy def intaaj mooy shaabu bila waay. Jox ma média boo xam ne amul conscience, amul jikko, dinaa la jox population boo xam ne amul conscience. Tey ñu baree bari ci média yi, moo xam réseaux sociaux yi la, seen xaalis la ñuy xool nu ñuy amee, mais xooluñu liy yàqu ci diine ji, xooluñu liy yàqu ci aada yi. La preuve, weeru koor yi bu jotee, yéen ñëpp yéen a ngi gis série yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ndogu yeeg ci reetaan yi. Loo xool, ñu ngi saboté daara, ñu ngi saboté sëriñ daara, ñu ngi saboté, te loolu ci télé yi lañ koy teg. Bi ci mujj barki Dembo Njaay mooy ñooñu doon yàq deru daara, wane sëriñ daara boo xam ne dafay jaay yàmba, te loolu existé wul ci Sénégal. Beneen bi mooy ñu ngi woo ndaw ñi, mooy juróomeelu point bi. نخصصها لشباب هذه الأمة ورمز مستقبلها وخط دفاعها الأمامي، لنقول لهم انتبهوا. Nee na bii ndaw yi la ñuy waxal. Yéen ndaw ñi, na ngeen yeewu, na ngeen yeewu. هناك من يتربص بكم ويريد أن يدمر فيكم الوازع الأخلاقي كي يسهل بالتالي امتطاؤكم وتسخيركم لمشاريعه التخريبية التي تكفله اليوم سقوطا حضاريا مدويا.
Nee na yéen ndaw ñi, na ngeen yeewu bu baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëral ay plan, ñu ngi tëral ay pexe, jubluwuñ ci dara lu dul yàq ndaw ñi, lu dul réeral ndaw ñi, ba nga xam ne li ngeen waroon a dox ci tabax seen réew, liggéeyal seen diine, taxawal seen civilisation, du ngeen ci mën a def dara. Li ñuy tëjee mooy ñu ngi leen di woo ngeen dëgër, kunu aqwiyaa bi maarifati aadaikum alxaqiqiyina liyatasanna lakum alwuqufa fi wujuhihim wa min thamma ifsaadu xutatihim wa himayatu mujtamaikum min hada alxatar addaahim alladi la yastathni ahadan ida waqaa wala samaha Allah. Nee na na ngeen dëgër, daal di xam seen noon yi dëggantaan, noon yi nga xam ne bu ñu leen jekkoo du baax ci yéen, te bu ngeen leen xamee di ngeen mën a taxaw ci seen kanam, def leen face, di ngeen mën a yàq seeni plan, di ngeen mën a yàq seeni pexe. Mooy li may wax toujours ne fii ñu toll nii, tubaab bi mën nañu jaay doole, mais mënatuñoo nax. Mën nañoo jaay doole nag, mais mënuñu ñoo nax. Pexe yi ñu tëral yépp xam nañu ko. Kan moo leen waxoon ne récépissé yi ñuy jox góor jigéen yi, bés dinañ dem ba population bi xam ko? Te dañ ko doon nëbbu ci suuf, mais tey découvrir nañ ko. Seen plan yi ñu tëral yépp, tey sëñ Babacar Mboup wax nañ leen ko. Kon ndaw ñi nañu xam li nga xam ne mooy li leen di xaar, te li ci ëpp solo mooy ñu xam pexe noon bi. Li sëñ Babacar tëjee mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu xaar société bi, nañ ko aar, aar gaal gi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu nekk. Du ñu nangu mukk kenn di ko bëtt, du ñu nangu mukk kenn di ko yàq. Ci gàttal, loolu la ñu tënkoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.